Mu nekk décision bu doy waar. Xaw ma nag nan lañ koy lijjantee à leur niveau, Ndeye. Ginnaaw loolu nag.
Lii de mooy système bi. Lii nit ñi dañuy nekk ci affaire yu sérieux. Ñu ñëw di la divertir. Lii lay système bi. Boo déggee système bi, lii lay système bi lii.
D'accord. Ñu bëri ñu ngi doon laaj ndax décision bi, est-ce que dëgg la am déet, parce que vraiment c'était tellement attirant. Ñu ci bëri bañ ko gisee dañ naan lii moom, est-ce que dëgg la am déet?
Ma ne umul, bu nekkee dëgg la. Ci caaxaan lañ ne.
Non mais dëgg la, parce que moom gis nañ.
Bu nekkee du dëgg, buñ ko génnee, seen service lay am. Nañ ko def ni classe. Ki bëgg a def lii na yëkkati loxoom, ku bëgg a def ñu dàq la. Bu paree moom ñu laaj ko.
Te loolu dinañ ci dàq nit.
Ah, loolu la bëgg kay. Liggéey ku ma liggéey loo nga naa ma solal lii ak defal li, bu ma la rëqee, su ma la xëtee.
Il faut mu boole ci lu ci bokkul. Bu ko defee rek, ami internet, ñu daal di àddu jëm ci li nga xam ne moo nekk dossier judiciaire, benn ci bi nga xam ne moo nekk donc dossier Badara Gadiaga. Actuellement ñu daal di koy mettre sous mandat de dépôt. Donc Ndeye, ñu daal di fàttali rek moom Badara dañ koy toppee lii nga xam ne moo nekk diffusion de fausses nouvelles, ak di ko toppee li nga xam ne moo nekk offense, waaye di ko toppee donc ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum koppar goo xam ne daanaka dañoo jàpp ne da ko yor, waaye bëgg cee nërmel li nga xam ne moo nekk état. Donc chef d'inculpation yi ni mel lañ koy daal di toppee. Ndey nag, ca loolee lii di parquet dafa daal di demander li nga xam ne moo nekk donc poursuite yi nga xam ne moo nekk sur les investigations yi ñu daal di tàmbali ci ki nga xam ne moo nekk Badara Gadiaga, laata ñuy jàll ci yeneen ponk yi.
Umul, am na solo bu baax a baax comme ni nga ko waxee. Donc le cas de Badara Gadiaga, nekk benn chroniqueur boo xamante ne fii ci Sénégal daanaka ñu ci bëri nemmeeku nañu ko ndax kaddu yi muy yëkkati. Maa ngi waxaat. Ñu bëri nemmeeku nañu ko ndax kaddu yi muy yëkkati moo tax ñu nemmeeku ko ci. Du am xam-xam, du li muy wax maanaam dafa amal solo bu baax a baax askan bi, mais kaddu yooyu muy yëkkati, ku ko yëkkati ku ne feeñ, ndax dinañ la partager. Dinañ wax ni yoon na def liggéeyam ci kaw ci yow. Du sa xarañte, du sa mënte, du dara, mais nit ñi li tax ñu lay tudd sa tur, li tax ñu naan procureur, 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 c'est parce que la ngay yëkkati moo teggi newul. Léegi nag moom Badara Gadiaga, gannaaw émission ba, dama koy fàttali, le 4, gannaaw bañ ko convoqué le 9, gannaaw ba mu dem wuy jee, mu nekk ñaari audition yoo xamante ni le 9 la ak le 10. Le 11 dañ ko daal di jébbal ki nga xamante ne mooy procureur. Première audition bi mu daal di ñeel ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, mu taxaw assumer ay responsabilités. Deuxième audition bi ca suba ga mu nekk wàllum entreprise yi nga xamante ne moom nee na administrateur bi nga xamante ne administrateur société la, maanaam administrateur entreprise la. Ñu laaj ko nag ne koy société yooyu wala entreprise yooyu noonee, Umul Xayri, yan lan nga fa doon occupé, ak entreprise bi nu mu tudd, ak entreprise bi fu mu ne, ak entreprise bi ndax daan na fay impôt, daan na fay impôt. Yooyu yëpp nekk ay ak laaj yoo xamante ne laaj nañ ko ki nga xamante ne mooy Badara Gadiaga. Moom nag nee na loolu andiw ko fi. Nee na comme kay loolu andiw ko fi, du ci tontu. Loolu la tontu enquêteurs yi. Nee na loolu ñu ko doon laaj noonu wàllum entreprise yi, nee na loolu yóbbu ko fa. Te nee na comme kay loolu yóbbu ko fa, moom nee na loolu amul lu mu ciy wax, du ci wax. Ca noonee, Umul Xayri, la l'enquête ba di wéy, parce que nee naa la chaque jour ñoom ca boppam am na loo xamante ni tey yor nañ ko, mais dañ lay déglu yow mi nga xamante ni tey yow yaay kañu war a interroger, ndax ñoom la ñu jàpp, ndax loolu moo nekk, ndax loolu nekkul, ndax ñoom lañ jàpp mën nga leen a andi leneen ay këyit loo xamante ni day firndeel ni ñoom lañ jàpp baaxul, ñu bàyyi lañ jàpp pour gëm la. Donc kon moom ba mu préféré bañ a wax aussi, l'enquête ya dañ ko daal di wëyal, parce que moom ca boppam, Umul Xayri, daal dinañu def réquisition, dem ci li nga xam ne mooy réquisition ci ay biens, dem ci direction des transports sur les voitures, dem ci conservation aussi de la propriété des droits fonciers aussi, ngir xool ñaata oto la am, ñaata kër la am. Waaye aussi au-delà de ça, umul, dañoo rek jot benn information boo xamante ni le 4 bi nga xamante ne moom la doon defee émission bi ak le 9 boobee, dafa daal di jot ab benn somme boo xamante ne bañ ko xaymaa ci suñuy koppar mi ngi toll ci 9 millions. 9 millions, maanaam 9 millions yoo xamante ni transaction la, jóge na ci banque, dugg ci compte Orange Money, dugg ci compte Wave am. Donc loolu nekk ay li nga xamante ni rek mooy ay faits yoo xamante ni tey, d'après les informations enquêteurs yi, loolu la ñu daal di xamle. Mu nekk nag loo xamante ni lu ci bëree baree baree bare da leen a daal di jaaxal, parce que li ñëpp doon wax naan dossier Adji Sarr Ousmane Sonko moom la ñu toppee Badara Gadiaga, mais dafa dem ba benn moment maanaam ay entreprise daal di ci fël. Ca noonee maanaam lu toll ci 10 banques fii ci Sénégal dinañ ko saytu, lu toll ci 10 banques dinañ fii ci Sénégal.
10 banque.
10 banque dinañ ko saytu, ndax moom Badara Gadiaga compte yam fan am, maanaam liggéeyam war na ko permettre mu am koppar gi ni toll.
Ci lu toll 10 banque.
Lu toll ci 10 banque fii ci Sénégal, banque yoo xamante nit ñi xam nañu leen. Mais xam nga 10 banque amu fi, mais 10 banque yi ñu jàpp ni ñoom ca boppam am nañu jëflante ak ñoom, dinañ leen saytu fii. Te l'enquête ba commencé naa wëy.
Pour ñu xool moom Badara Gadiaga bi nga xamante ni moom nee na chroniqueur la. Ma xam compte yi nga xamante ne mooy compte bancaire am yooyu. Def na ca loo xam ni méngoowul ak la mu war a mën a am d'après ca la muy liggéey. Def nañ ko. Léegi nag umul bañ ko yóbbulee procureur, procureur da ko yóbbul doyen des juges, maanaam juge d'instruction bi. Juge d'instruction bi nekkee démb ci 10 heures, heure bii fekk na ni daal dinañ ko inculpé, mu nekk quatre chefs d'inculpation yoo xamante ne tey ji moom lañ ko daal di jox, yoo xamante ne nag Umul Xayri Cissé, ñoom d'après avocat bi nga xamante ne moom mooy avocat bu Badara Gadiaga, nee na la leen te gën a yéem mooy réception des fonds, maanaam koppar gi nga xamante ne tey ji nii ñoom jàpp nañu ne Badara Gadiaga dañ ko doon jox pour muy yëkkati ay kàddu yoo xamante ne ay kàddu yu manipulation la, ay kàddu yoo xamante ne tey dafay daal di détourner benn masse bi seeni xel pour orienter leen ci leneen loo xamante ne du dëgg. Parce que dañ daan gis ci ay propos am tout le temps débat bi lu muy danse danse danse, tey bu ñuy wax ci Oumou Khayri, force dina fexe ba wax ci Ousmane Sonko. Tey débat ba bu ñu nee dañuy wax ci Fall, force dina fexe ba wax ci Ousmane Sonko. Tey débat ba bu ñu nee dañuy wax ci Abdou, force dina wax ci Ousmane Sonko. Kon mu mel ni benn lignam la yor boo xamante ne moom lignam boobu la doon topp. Ba d'ailleurs da nga ko daan gis tout le temps da daan nekk ci téléphone am. Gis nañ aussi benn audio bu fuité boo xamante ne mi ngi doon wax naan Amadou Ba dama ko attaqué, dama ko jaar fii, dama ko tëgg ndar, dama ko tëgg wëndeel. Maanaam daal mi ngi doon teg ay pexeem yoo xamante ne dafa mel ni comme si da doon rendre compte benn nit. Maanaam tey dem naa émission bi, angle bii laa ñëwee, attaqué naa ko, attaqué naa leader am, dem di rendre compte koo xamante ni tey peut-être question la ndax kooku no du moom moo leen yónnee à ce que ñu ñëw di attaqué Ousmane Sonko. Moo tax ma ne la ba léegi ci système bi la, mais ñooñu ay branche système bi la. Pour nga atteindre ñoom, foog nga dem dagg reenu garab gi. Boo daggee reenu garab gi nag, garab ba dootul saxati. Mais tant que yaa ngi gor feuille, garab ba dina meññiwaat. Parce que tey benn Abdou Nguer nga fi ba avant Abdou Nguer, benn Ameth Ndoye nga fi gisoon. Ameth Ndoye noonu bañ ko jëlee ba sacrifier ko ba mu dem ñëwaat, déggatoo ko. Dañoo jël benn Abdou Nguer, forger ko. Ba ñu forger benn Abdou Nguer, Abdou dem na, fàtte nañ Abdou, dañoo forger waat keneen muy Badara Gadiaga. Te gis nga ba ñu forger Badara ba moom tamit dem na nii. Dañoo forger ki nga dañoo fexe commencé di teg ki nga xamante ne mooy Cheikh Yérim Seck. Donc kon tey garab booy dagg ay feuilles la, te tant que yaa ngi dagg feuilles garab gi, garab gi day ñëwaat. Mais boo demee dagg reenu garab gi, yaakaar naa ni garab ga dootul saxati. Léegi nag moom ma nga xamante ni moom mooy Badara Gadiaga umul, gannaaw maanaam réception de fonds bi leen jaaxaloon. Te loolu man jaaxalul kenn. Man jaaxal ma woon parce que nee naa ñaari nit mooy tax nit ki di wax, waxee gëm-gëm, conviction, comme ñun nii nga xamante ni kenn fayuñu pour ñuy wax. Xamuñu Sonko, xamuñu Jomaay, yoruñu seen numéro téléphone, yoruñu numéro téléphone kenn koo xamante ne yaa ngi ci gouvernement bi. Léegi kon dañ jàpp ni ki nga xamante ni tey jii day wax, waxeewul pour conviction, lenn rek la mën a waxee, par paiement. Maanaam dañ koy fay muy wax kese lañ ko doon a waxee. Li muy wax gëmu ko. Tey jii bala nga doon xam ne li ñuy wax gëmu ko, nga petoog ñoom benn léegi ñun la ah Macky Sall dafa yàq réew mi, bëri na ci. Macky Sall dafa détruire Sénégal. Bëri na ci. Te bu ñu demee ci télé yi du ñu wane loolu, dañuy jël di charger gouvernement bi. Kon donc ñooñu man dama jàpp ne sama gëm-gëm la, encore une fois, mënuñoo waxee lu dul par paiement, maanaam dañ leen di fay ñuy wax, te déjà téléphone mi wax nañ. Donc nag Badara mu nekk première nuit boo xamante ni tey jii passé na ko fee ca Rebeuss. Badara bi ñu doon wax naan, parce que kenn ci ñi nga xamante ni tey ñu ngi woon ci ña ko gunge woon ci tribunal, ñu ngi naan Badara warta dem kaso parce que dafa civilisé. Benn Pape Djibril Fall jóge fële naan Badara dañ ko teg ci ay conditions yu amère, ci karo lañ ko bàyyi mu tëdd. Badara amul maanaam conditions yi mu nekkee foofu daal nekkul ay conditions yu optimales. Ma ne Pape Djibril Fall moom xam nga mosul jeel yi, xamul lan mooy kaso, parce que ba nit ñi génnee di xeex injustice ak troisième mandat, di xeex démocratie, di kat ci biir réew mi, boobu ma nga tëddoon ci suufu mbàjjam sàngu. Léegi nag kon kooku ña jeeli woon mooy ña bëggoon seen réew, ña nga xamante ni tey ay martyr lañu. Ñooñu noonu nga xamante ni tey ay prisonniers, ay détenus politiques lañu. Ñoom ñoo xam la fa ne. Te ba ñu demee, amul nga nekk kàngam, amul nga nekk président, amul nga nekk ku mu munti doon, boo demee condition ya nga fekkee say morom di ko dund, ci condition yooyu ngay dund. Bu ñuy tëdd ci karo, ci kaw karo ngay tëdd. Bu ñuy tëdd ci suuf, ci suuf ngay tëdd. Bu ñuy tëdd ci basang, ci basang ngay tëdd. Kon bu dellu si waatee dañuy wax ne dafa nekk si ay conditions yu metti. Ma ne ay fukki moroom ak ay juróomu ay góor Yàlla ñoo fa nekk di ko di dund lu gën a metti la Badara di dund. Léegi nag Badara, ma doon wax naan si c'était à refaire dama koy defaat. Ci benn vidéo une minute. Badara fi mu tollu tembe, première nuit bii mu passé ci Rebeuss, bu ñu ko tegaatoon, joxaat ko téléphone am, joxaat ko ay lunettes am, joxaat ko montre am, solaat ko yére ba mu soloon ba muy wax si c'était à refaire dama koy defaat. Buñ ko solaloon du waxaat lii. J'en suis sûr que ne regretté na.
Dootu ko waxaat.
J'en suis sûr que ne regretté na, parce que première guddi ca Rebeuss, Nga war a dem ci benn monde boo xamante ni musoo faa teg sa tànk. Li ngay voyager, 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 musoo voyager ba yegg si fa. Li ngay wax, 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 musoo faa waxee. Li ngay def, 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 musoo faa defee. Mu nekk benn endroit boo xamante ne dangay xam ne fii Yàlla suñu borom kese fi ne, ku dul suñu borom new fa. Nga dem ñu tekki lépp loo xamante ne lu la doon aar la. Ñu dindi ko ci sa yaram, maanaam antimor, giri giri, perle, lépp loo xamante ne tey yow jàpp nañu ni lii da nga koo defoon ci sa yaram pour aar sa bopp, dañ koy dindi sànni fële ca mbalit ma. Lépp luy jaaro, lépp luy lunette bu rafet, lépp luy montre bu rafet, dañ koy dindi ci yow sànni ko fële.
Lépp la ñuy dindi.
Lépp la ñuy dindi. Constaté la nag, xool la, simbi la, yóbbu la fa nga xamante ni mooy infirmerie, ñu xool la ndax yoroo fi benn feebar boo fi indaaleek yu ni mel, ndax dangaa war a jël ay garab ak yu ni mel. Nga xam ne fii dëgg rek ay dëgg. Nga xam ne fii kala doon fay nan la waxal, ma nga ca suufu kilimam tëdd, ci suufu mbàjjam tëdd. Te yow foo nar a tëddi? Ñu ne la ci néeg boo xamante ne amul fenêtre nga nar a tëdd. Foo nar a tëddi? Ci buntu néeg bi nga nar a tëdd. Foo nar a tëddi? Ci buntu douche ba nga nar a tëdd. Foo nar a tëddi? Nga xëy suba ñu ay nit yoo xam ne mosoo leen a gis ci sa àdduna, mosoo leen a dégg ci sa àdduna, xamoo woon ni sax ñii yi ñaar di ngeen dox ba daje. Ay nit yoo xam ne yow nee nga yaa leen ëpp condition ci biti, ñu ñëw foofu ñoom ñu ëpp la condition, wax la ni la Yàlla rek ay Yàlla, dëgg rek ay dëgg. Nga dem tasante ak ñoo ni foofu, nga dem jaxasoo ak ña fa faat bakkan indi, nga dem jaxasoo ak ña nga xamante ne tey dañoo wax ay wax yi ñaaw ñu indi leen fa, nga dem jaxasoo ak ñi nga xam ne dañoo jël alalu jàmbur ñu indi fa. Nga jaxasoo xeet googu yëpp, jaxasoog sa moroomu papa, jaxasoog sa moroomu rakk, jaxasoog sa moroomu mag. Yow mi doon wax ne da nga civilisé, yow mi doon wax ne yow montre bu cher ngay takk, montre boobu di nga ko gëj a takk. Yow mi doon wax ne da nga civilisé, téléphone bu cher ngay yor, téléphone ba yow bala ngaa woote ci téléphone touche ngay woote, ca ñoom ñoo la ko jox, may la 5 minutes. Bu 5 minutes yi jotee, téléphone bay coupeel boppam. Nga xam ne foofu dëgg rek kay dëgg. Ousmane Sonko ba nga daan yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jébbal, Ousmane Sonko ngay doxal réew mi, Ousmane Sonko ngay wàcc di tëdd ci ca biir këram di gisanteeg ay njabootam. Yow xañ nañ la gisanteeg sa njaboot. Nga xam ne Umu Xayri, encore une fois, dëgg rek kay dëgg. Nga bëgg a nelaw, munoo nelaw ndax xat-xat loo ba ngay tëddee foofu. Nga bëgg a tourner, munoo tourner ndax boo tourner amoo sax espace. Nga bëgg a dem si toilette yi ñëw, xalaat ni boo jógee doo tëddaat, nga war a taxaw ba fajar. Nga xam ne encore une fois dëgg rek kay dëgg. Wax lu jub, wax lu waxu, wax si loo am maîtrise, loolu rek kay dëgg. Umul nga dem gisandoo fa say moroom ci guddi gi, moom day mel ni sa àdduna lañ la tegalaat, ngay xool yow la nga jotoon a dund ba nga jotee nekk liir ba tey.
Mu mel ni fukki guddi.
Mu mel ni fukki guddi. Guddi gi gëmmu bët doo ko def, doo nelaw. Xaw ma kuy nelaw mais doo ci bokk. Ku la ko yóbbee? Ousmane Sonko ba nga doon wax lu ñaaw ma ngay tëdd di nelaw, yow nelawoo. Li si gën a grave mooy la nga waxoon da nga koy fàtte. Boo duggee kaso tak buñ la indiwee ba nga ñëw gis monde bi, gis àdduna bi, nga ñëw ñëpp di la xool, parce que jàllale woon nañu say information ci télé bañ doon seetaan, xam nañ ni yaay Badara Gadiaga. Boo ñëwee bët yëpp ni la zër, nga waaxu ñëw, chef de chambre bu teg la ni la: "Eh, fii du TFM, eh, charte néeg bi lii la ak lii. Suba yaay corvée." Seeni terme la, corvée. Suba yaay corvée. Nga ne ko lan mooy corvée? Ñun la yaay raxasi du suba yow.
Mu mel ni ku nekk armée.
Nga mel ni ku nekk armée, ñu di la forger, di la tàggat. Nga bëgg ko ak nga bañ ko, sa kër da nga daan toog naan bon bi: "Eh, raxasal ma douche bi fii nga raxas setul." Yow yaay raxas yow. Yàlla bu mu tombeek chambre boobu war a dem waañ, ñu boole leen te yi ngay dem waañ, yow nga dem dëbbi ji, xolli ji, defi ji leneen ak leneen ak leneen. Nga xam ne dëgg rek kay dëgg. Nga toog nag rëccu kala doon fay wala nga doon wax loo xamante ni maîtriser woo ko. Lam la doon jox tey anamu? La somme en question dañ koy jël doubler ko. Maanaam yow lépp loo recevoir si nit boo xamante ne tey dala doon fay xaalis. Waxuma nag Badara dañ ko doon fay, parce que dañoo nekk si ay enquête, dafa nekk instruction. Avoué wu ma, affirmé wu ma ni moom dañ ko doon fay, ma ni lañ koy tuumaal bu nekkee ni dëgg la laa la wax. Alal gañ ko doon fay dañ koy jël multiplier ko par deux, mu fayaat lu ni mel. Maanaam kon la nga doon def jaru ko. Umul ngay dund jahannama foofu, di dund saa njaboot, di dem visite, daan jàkkaarloog say doom, ngeen di kolante, nga koy of fop, mu lay fop, ngay dem téléphone, ngeen di déggante ci vitre bi, ngeen di xoolante. Nga xam ne dëgg da koy dëgg. Umul nga say nelaw matul, ñu yeele par la force, nga raayu ji. Te booy doog a ñëw nag yaay nekk ca ginnaaw, wala ñu laa raa ba ngay dugg moom say nelaw naaw na, nga duggaat nes tuuti, ñu fëggaat leen ni leen génn leen ndékki ji. Nga raa dem jëli ji mburu, raa dem jëli ji dute kaas, moom da nga koy gis rek waaye doo ko téewati. Yow Gaz, allume gaz da nga koy dis, mais doo ko dootoo taalati gaz. Lala xaalis ba nga doon ba tax xaalis bu neex ba bañ la daan jox xaalis bu neex boobu, yow dégg-dégg ngay am ne Umul Xayri dugalal na ma ci boutique bi, ñaata la la dugalal? 100 000, 200 000, mais xaalis bi du la ko mës a jox nga téye ko, nga xam ne dëgg mooy dëgg. Première nuit démb nelawul tey foofu ci Rëbës, xëppul gët. Te fi ñu toll nii génn na, parce que seen heure génn na, ñëpp génn nañ ci cour bi, day mel ni ëttu du Njaay Kumba Rose.
Récréation.
Récréation lay doon, ñëpp a ngi ci biti, kenn ku ci nekk di la xool. Nga nag fàttaliku ni du gor ba nga daan tuumaal, gor ba nga yëkkati woon ay kàddu yu ñaaw, mu yor famille, nga di ko teg ci ay deram, ngay doog a regretté. Yàlla boo dem dend ak benn ndey asu, nga ne ko: "Ñaata at nga fi def?" Mun la 6 ans, 7 ans. Loo def? Nga ne ko lii. Ñaata chef d'inculpation nga am? Nga ne ko 4. Lan ak lan ak lan lan lay toppee? Yàlla bu mu nekk benn juriste, mun la lii ak lii, lii la ci fekk. Yow boobaa da ngay yónnee say yére, yónnee la nga amoon ci sa armoire lépp, ne indil leen ma ko. Ajam saag, ajim saak dina la rey, ak da ngay aj saak ba say mbagg di metti, nga ajji ba say mbagg di metti. Waxuma la valise de la nga daan diri dem AIBD, déedéet, loolu amu fa. Ay mbuus lay doon. Ku ca yorul bouchon, yaa nga yor bu bëla wala nga yor yu tere tere yooyu. Bu fekkee ni moom instruction nga nekk, yu tere tere yi lañ lay recommandé, maanaam yu tere tere yu ngand yooyu nga xamante ni tey bu visite jotee da nga ci mën a yebbi pour dem soli ba pare ajaat. Nga toog fële, nga gis nit ku waddal sa saak, nga ne ko: "Eh, waddal." Mun la: "Eh, jógal fii, foofu amul, ci biti, ci biir lañ ne."
Lu doy waar a ngi noonu.
Lu doy waar a ngi noonu. Léegi nag nga toog xalaat ka nga doon tuumaal, ma ngay nekk ci condition yu neex, condition yu optimal. Yow ma nga xamante dañ la sacrifier, yow yaay dund jahannama, yow yaay dund lu metti, yow yaay am limite, yow yaay bëgg a jënd doo jënd, yow yaay bëgg a dem doo dem, yaay bëgg a woote doo woote, yaay bëgg a sol lii doo sol lii, yaay bëgg a wax lii doo wax lii. Kon umul na ñëpp jàngataat ci lii. Léegi nag nañ formé waat keneen, ñi ngi toog di xaar.
Mu ngi noonu. En tout cas coow li daal dinay bëri lool ca loole yi tamit. Ndey, gis nañ ku ci mel ni ay avocat am, donc ñoom ña ngay créer li nga xam ne sax moo nekk ak procès politique, maanaam dañu politiser li nga xam ne moo nekk dossier Badara Gadiaga bi. Ca loolee nag ñoom dinañ saisir li nga xam ne ñoo nekk les institutions au niveau international ngir rek daal di fay porter li nga xam ne moo nekk combat bi.
Des tax ceeb bu sedd da lay rey tamit, ceeb bu sedd guy.
Ceeb bu
sedd. Ceeb bu tàng moom di nga ko gëj a lekk. Ceeb bu sedd da lay, bu fekkee ne sa añu kër, ceeb bu sedd lay doon. Bu nekkee añu kaso ba la, Yàlla xam doy na. Beneen ba ca des, yaa ngi koy wax léegi, ay avocat am, parce que avocat moom amul. Jàppal ni même bu nekkoon ni yow xam na ne lii nga def, day taxaw ni loolu du dëgg. Loolu muy rôlam, loolu nga koy fayee. Kon donc c'est normal ñu défendre Badara Gadiaga, c'est normal ñu ne dossier bi dañ ko politiser, parce que ñoom képp ku fi wax ba dem kaso ñu ne détenu politique nga. Képp ku fi def ba dem kaso ñu ne détenu politique nga. Ñoom en personne xam nañu ni yow doo détenu politique, mais dañ lay défendre ci loolu parce que da nga leen a fay. Tey benn Omar Youm fay ko moo tax mu def lu mu wax kàddu yooyu mu wax. Jàppal ni ca jamonoy Assane Diouf, poste ba mu defoon ca jamonoy Assane Diouf, Assane Diouf fayu ko. Bu ko Assane Diouf fayoon ni ko: "Ñëwal nga plaidel ma", du ni enseignant yeeg, ministre yeeg, institution yeeg, dañ leen a war a respecter. Réew mi maanaam dañoo war a respecter président, respecter premier ministre, respecter keneen ak keneen ak keneen. Bu ko Assane Diouf fayoon ca jamono jooju, jàppal ni Omar Youm mu yëkkati kàddu yi démb du yëkkati kàddu yooyu. Mais fayuñu ko woon ca boobu, te ci bii dañ koo fay. Moo tax ñoom seeni wax jarta duur doom, seeni wax jarta yëkkati xol, seeni wax jarta mer, parce que jàppal ni dañ koo fayul woon moo taxoon mu waxoon lu baax. Léegi fii dañ koo fay, moo tax mu changé wax ca. Noonu kese la, jàngat bi soriwul, misaal bi mën naa bañ a sori. Te jamono ba mu naan Assane Diouf respecté wul président, respecté wul premier ministre, respecté wul suñu institution, respecté wuñu jàngalekat yeeg, jàngalekatu daara yeeg, chef religieux yeeg yëpp jar, respecté wuñu leen. C'est parce que boobu Assane Diouf neewu ko woon Omar Youm, mu ne ko naa mun ko kaay nekk sama avocat. Léegi nag fii Badara dañu ko kaay nekk sama avocat, moo tax mu waxee wax kàddu yi mu wax umul. C'est simple. Mais maa xam nga ne nit di nga ko défendre, te yow moom la nga koy défendre naan waaw def ko, def ko, min lan la sa xel yaa ñeme Yàlla, lii maa ko def.
Diggante avocat ak client bi.
Diggante avocat client, avocat mën na toog, maanaam gis nga nit yow, si tu es coupable ou pas, yaa ko gën a xam avocat ba, mais mën nga ko cee wax xaaj, bàyyi xaaj ba. Yow mën nga koo wax xaaj ba de, bàyyi xaaj ba. Yow mu taxaw di la défendre ci xaaj ba nga ko wax nan defu ko, lii da ngeen ko def, dossier politique la. Moom mu taxaw fële nan la yaa ñeme Yàlla ci xelam. Nga koy àtte de, mu nan la xelam yaa ñeme Yàlla, yaa dëgër fit, lii man maa ko def di, parce que nit ki coupable moo la wax ne la moo la mën a xamal ne moom dafa coupable. Léegi loolu kese la de umul. Badara moom xam na ndax dañ ko doon financé muy wax wala doo doon wax par conviction, kenn gënu ko koo xam.
Avocat ba.
Oui.
Badara munu ko caa wax lu maanaam avocat ba waxi Badara lay wax, waxi Badara, Badara lay dem. Badara ne ko nii la demee ak nii ak nii ak nii, mu gëm la ko Badara di wax, ñëw défendre loolu parce que laara da caa génn, maanaam xaalis.
Koppar gi.
Koppar ga da caa génn. Mais Badara mi ñuy défendre moo la gën a xam moom les faits. Badara bi muy défendre moo la gën a xam ndax moom dañ ko moom ci système bi la bokk wala bokkul ci système bi, dañ ko doon financer wala financer wuñu ko, administrateur entreprise la wala du administrateur entreprise, moo la ko gën a xam. Tey jii l'enquête yañ tijji di xooli ndax ñaata oto la am, moo la gën a xam moom ñaata oto la am, te ñoom xamuñu ko de, moo tax dañ koy dem wëri ji. Moom moo la gën a xam ñaata kër la am, ñoom xamuñu ko de, justice bi xamagu ko de, mais da koy dem wëri ji. Moo tax man la ki def moom kese moo xam ni moom moo def. Léegi nag, en tant qu'avocat, man du ma ko jàppal dara, vraiment liggéeyam la nekk di def. Néewu ko kaay ma défendre la gratuit, dañu ko fay ma ma défendre la, fay ma ma défendre l'indéfendable. Léegi ba dara nag fi ñu toll te ma ëpp da ko buub. Nii may waxee ak yow moom wat nañ ko démb ci guddi lañ ko wat del foofu. Boo fa duggee doo fa dañ lay wat.
Te watu bi moom force la.
Force la. Bu nekkee jigéen la, bu nekkee da nga fa yóbbu ay mèches yi nii comme li ma def nii, bala ngaa dugg ci chambre ba firi nañ la. Bu nekkee rasta nga fa yóbbu, bala ngaa dugg ci chambre bi dagg nañ say rasta. Bu nekkee tent nga fa yóbbu, suba salon ba nga jëm ñuulal ji nañ sa bopp bi. Bu nekkee ay ongle nga fa yóbbu, balaa ngaa dugg ci chambre ba matt nañu ongle ya ba mu wadd. Ah ma lan foofu du ay caaxaan de, maison d'arrêt et de correction la ñu wax.
Parler en connaissance de cause.
C'est ça.
Da ci am solo.
C'est ça. Maîtrise laa am ci lu ma lay wax ni, maîtrise laa ci am.
Da nga maîtriser sujet bi.
Bu baax. Ca jeqim añ ba laa nekkoon de.
Yàlla ko fa yemale.
Bokkoon naa ca ña doon Jeqi añ ya, ca jeqim añ ya laa nekkoon. Maa nga woon ca jeqim añ ya ak ca araw ga. Man moom pour bañ ñu tëj ma, man moom jaral na ma dem ca araw ba araw yi, jaral na ma dem jeqi añ yi laa fa nekkee woon. Tëj ma. Caabi kay du ma féete ginnaaw. Une, deux, trois, ma ne ciw foo jëm? Man leen damay dem céréale. Ndey asu yow daal mën nañu heure sieste daal, heure sieste ngay bañ. Man leen céréale laa jëm, damay jàngi nu ñuy arawee.
Ko xool sa bët yi xam ne doo xale buy nelaw bëccëg.
Du ma nelaw bëccëg de. Ndey asu foo jëm? Man leen damay dem bind ji añ yi ñu war a séddale, damay dem ci jeq ji dindi kaani yeeg poobar yeeg jus yeeg yooyu, dindi añ yi, bind si sa tur, ñëw rappel diw kaay jël sa añ, diw kaay. Loolu laa fa nekkee woon. Tëj ma kay bugguma ko woon. Tëddi.
Te ka leen fa yóbbu woon ma nga fële tëdd nelaw ko yeew.
Moo war a ñëw.
Yàlla ko Yàlla delloo sa ci réew mi ak jàmm. Sénégal li ñu war a lijjanti bëri na lool, waaye kaa boobu aussi kaa lay doon. Ndey, ginnaaw ñi nga xam ne ñoo nekk les avocats de Badara Gadiaga également, kii ci mel ni Thierno Bocoum.